Façon dundinu safara boobu, xudu zinatakum inda kulli masjid, xam nga wax naa ko léegi. Nga gis ni mag ñi bu jëkkoon ñoom seen fas lañu am, wala seen mbaam, wala seen baxla, comme ni ko Yàlla tudde ci Alquran, al xayla wal bigaala wal xamir li tarkabuha wa zinata. Mag ñi daan ci tukki, bu ñuy tukki amuñu souci, amuñu souci parce que ñaara tax. Gëm nañu ni Yàllaa ngi ci seen kanam di leen gunge, Yàllaa ngi ci seen gannaaw ci seen njaboot di leen aar. Anta saaxibu fi safar wal xalifatu fi l ahl. Ah, mais nga gis léegi ci jamono booy tukki da nga naan aéroport ngay dem, ñaata ci ñoom dañuy fagaru, mais Yàllaay aar, at'amahum min juu'i wa amanahum min xawf. Ba buñ la dindiloo yooyu yëpp ba noppi kat, jël say sac dugal ko ci biir appareil bi pour di seet lu nekk ci sac bi, nga soog a jaar ci porte bi, porte anti métal bi, fekk fa keneen ak garde boo xam ne ak yamu sol, jël loxoom fu ne ci sa yaram bi mu naan def lay fuye. Loolu mooy la. Waaw, yow bañ nga ko teg, def nga porte boo xam ne bu nit ki yoree lu mu tuuti tuuti ci métal mu signalé ko. Summiloo nga nit ki dàllam, summiloo nga nit ki mbaxaneem, dindiloo nga ko vestam, dindiloo nga ko ceinture am ak montre am, def ko ci biir appareil yi yëpp, mu jaarati ci porte bi ba noppi nga jëlati beneen appareil gannaaw ba nga fuyee ba noppi di seetati. Mais au nom de quoi? Te nit ki bu xasee ba jaar foofu, seetu newu fa pour muy xool ndax mbaxaneem ni mu koy tegaate. Sëriñ bi di waat lu ne defal ndànk, parce que du ndombo bi moo lay protéger, tawfiiqu Yàlla rek moo lay protéger. Waaw, mën nga sabablu nag, ku ne war nga mën nga sabablu, mais toujours gëmal ni bu dul Yàlla dara du sotti. Waaw, waaw, looluy tax mag ñi di wax ni wërsëg ñaar la: wërsëg bi nga sonn pour jot ci, ak wërsëg bi nga xam ni Yàlla la koy jox. Wërsëg bi nga sonn, xam nga Sëriñ Cheikh dafa mës a firi baat yooyu bu ci nekk. Moo tax boo ko firee sax daa war a tey, parce que nee na baatu alal ci arab la jóge. Alal bii ñu wax naan alal, sama alal, baat bi ci arab mooy alxalaal. Alxalaal mooy lu dagan, ndax kenn ku nekk mën nga waat ni li nga liggéey yépp façon bu dagan la ba mu jeex ci tubi jamono, kenn mënu ko waat. Bu ñaareel muy baatu wërsëg, firi na boppam, parce que nee na loo mën a dajale ci àdduna bi, boo dee alal bi mën naa luye oto yu yóbbu nit ñi ñu suuli la, mën naa def lu ne, waaye bu ñëwee ba ca buntu sëg ya fa lay yem. Moo tax ñu tudd ko wërsëg. Du dugg ci biir sëg. Waaw, waaw, yoreel ay milliards, perkaar rek la ñu lay sànge. Waaw, bu ko defee kon nag wërsëg boobu nga xam ni foofu lay yem ci miiru sëg bi, am na lu mu jarul, te mooy nga ñàkk sa ngor, mbaa nga ñàkk sa diine.
Baa nga ñàkk sa jikko ndax benn dërëm. Waaw. Ñoom ñi nga xam ne ñoo gëm wàllu àdduna di ci rey seen bopp, da ngay seetlu ni seen problème yépp ñaar la. Mooy benn, ñu indil la kayit ba ñu laaj la kayit. Fekk yaa ngi yor alal rek, ñaari yi doo ci jóg. Ñu indil la kayit te mooy impôt baa ngi nii, waaw, te moo di facture courant baa ngi nii, te mooy facture ndox baa ngi nii, waaw, te moo di facture téléphone baa ngi nii, lu ne ñu ne la mu ngi nii. Bu dee oto bi la même chose, waaw, vignette baa ngi nii, nangam a ngi nii. Bés bu ne ñu indil la kayit baa ñu laaj la kayit, te kayit yi lay laaj it foog nga fay ko ba noppi. Waaw, mais wërsëg bi la Yàllay jox, li ci gën a neex mooy Yàlla du la wax fu muy jóge. Benn bi ci desit mooy du la wax ni bés sàngam laa la koy jox. Wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib, waaye wa man yatawakkal ala Allahi nag fa huwa xasbu. Bis bu ne nga gis nit koo xam ne nit ñi dañuy posé wu question, waaw kii, ñi naan li mu yor, su fekk yorul dara. Waaw, li mu yor fekk yorul dara. Waaw, mais lu tax muy tedd? Parce que tedd nga billet du ko def. Yàlla mooy teral nit. Boo gisee mu tudd dul jalali wal ikram, mooy loolu. Jalaliya bi moom la, ikram bi nag comme moom moom jaam yi, du leen bind di leen seetaan, foog mu teral leen. Moo tax li mbokkum nitu Yàlla bi wax, c'est très important. Alhamdu liman sataraka la liman akramak. Waaw, booy sant Yàlla, sant ko ci suturaal gi mu la suturaal, te bañ koo sant ci teral gi mu la teral. Waaw, parce que sutura bi moo ëpp doole teraanga bi.